Mbokki jullit yi, mbokki taalibe yi ak fu ñu mën nekk ci àddina, ñoo ngi leen di wax salaamualeykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Di leen nuyuwaat, di leen ziyaarewaat fii ci barab bu sel bi di jumaay Tuuba, ci taxawaay bu am solo bi nga xamante ni kuréel bu mag bii di daayira Muxaddamatul Xidma mu ngi koy taxawee ci ndigalu Cheikh Mamadou Muntaxa, muy yaatal xam-xam ci borom xam-xam yu ñu ràññee ci dëkk bi, ci seen xam-xam rafet lool. Ñu indi leen fii ci ginnaaw takkusaan bu ne diiru weeru koor wi, ñu leeral lu am solo, ñen ñi fàttalikoo ci, ñen ñi xame ci. Buñ ci noppee nag ñu ñëw fii nga xamante moo ci yokk bi, xam ngeen ni iftar lu am solo la, ñu indee xewal ay bokki jullit, ay bokki taalibe ak fu ñu mën nekk ak nu ñu mën mel ak ku nu ñu mën doon, ñu ñëw barkeelu ci xewal yooyu. Ñu ci faral di feggu ak kuréel yu am solo nag ci dëkk bi, ci lislaam gi yëpp. Waaye tey jii nag kuréel biñ ci fegoo day boo xamante ni barab bii barabama, ñu nekkal leen fii, ñu nekkal ñu Daarul Musti, muy Al Wafa. Yaakaar naa ku ne ci yéen dégg na seen programme yu am solo yi nga xam ñu ngi koy doxal, ku ne ci yéen dégg na itam ni ñuy tasaare xam-xam ak ni ñu ko yaatale. Waaye itam loolu lépp nag ñu xam ne fii ak foofu benn la. Maam Thierno Ibra Faty ak Serigne Touba, yaakaar naa ku ne xamu na seen taxawaay. Ci noonu nag daayira Muxaddamatul Xidma nekkal leen ci barab bu sell bii bu mag bii, ñoom itam ñu nekkal leen foofee, muy benn jëm joo xam ne ñaari tur rek daa am ñaari tur, kenn ràññeetu leen. Ci noonu nag ñu am délégation bu takkoo takku boo xamante ni woo nañ leen fi te ñu ñëw fekk si li nga xam ne jotaay bu am solo boobu. Sëñ Mouhamed Mbacke am kaddu yu am solo yu mu ci war a wax. Sëñ Mouhamed Mbacke, yaakaar naa lii seen liggéey la, seen waar la, ci leen ci ngeen di yëngu, xam ngeen ko bu baax doxalin bi. Waaye bi ngeen fi ñëwee nag, li ngeen fi seetlu ak ni ngeen koy doxale ak itam programme bi, lan ngeen ci gis ak yëg-yëg bi nga xamante ne yëg ngeen ko ci taxawaay bu am solo bi nga daayira Muxaddamatul Xidma mu ngi koy taxawee?
Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Ñu ngi nuyu mbokki jullit yi ñuy seetaan yëpp ak fu waay mën a nekk. Di nuyu ci jiital waa Muxaddamatul Xidma yi nga xam ne suñu dikk fi tey ji ci ñoom la jaare. Te mel ne kuréel yi benn la, dañ li nga ko tudde rek, dañ ñoo nekkal fii, ñu nekkal leen ca Daarul Muxti. Ay boo xoolee liggéey bi niñ koy defee, nit ku ràññeewut sax day defee ne ñenn ñi ñoo bokk ay xalaat, ndax doxalin wi wenn la. Bis bu set ci weeru koor gi, bis bi ci njëkk ba keroog muy jeex, ñu tànn ay boroom xam-xam, seet li jamono laaj, ñu waxtaane ko, ñu woo leen, ñu ñëw ànd ak ñoom ci loolu, boole kook mbokki jullit yi nga xam ne ñoo fi ñoom la fi dog fekk, ñu berndeel leen. Loolu ni ñu koy defee fii ci jumaa ji, daayiratul Muxaddamatul Xidma, noonu la ko Al Wafa di defee ci Daarul Muxti. Kon day mel ne ay bànqaas la rek, waaye kuréel gi genn la, tur yee wuute rek, waaye doxalin wi dara wuute wu ci. Loolu moo tax seenu yaatal rek moo waral xëy na ñu wooñu ñu ñëw, waaye ni ko sëñ Mourou waxee léegi, dañoo waroon di ñëw di ànd ak ñoom liggéey bi nii ñu koy defee. Te ñoom it at mu jot bis bu mel nii danañ ko def, danañ jàpp bis boo xam ne danañ ñëw ñoom it teewe si waxtaan wa, xam ne liggéey bi benn la, ni ko Al Wafa di defee ñoom la fa nekkal, ñoom it ñu nekkal leen fii. Li nga ko waxee nag, bi ñu fi ñëwee, wax dëgg yàlla, liggéey bi daan nañ ko topp ci lu sori, waaye boo ñëwee ba yegg si da nga xam ne yitte ji ñu ko jox ak temps bi ñu ci def feeñ na ci boo ñëwee ba war a jëfandikoo li ñu doon sonn, ndax lépp lu ci nekk nosu ga ak fa mu war a tege, wax dëgg yàlla ku am seetlu te am gis-gis da nga xam ne lu ci nekk jox nañ ko gëdd ga ca war, te it def nañ ca waxtu yi ca war sëkk. Ba boo yow mi nga xam ne yow yaa tax ñu di ko def, muy nit ki tax war koo jëriñoo, su ñëwee du am benn jafe-jafe ci wàll yëpp. Loolu seetlu nañ ko ci jataayu jëmmi waxtaan wi, bu waxtu xewlu yu jotee it nosu geeg lépp, loolu it loolu lépp seetlu nañ ko, di ko rafetlu bu baax, di ñaan yàlla mi nga xam ne moom lañ koy defal ak Serigne Touba mi nga xam ne ñoo ko nekkal ci barab bu tedd bii di ko taxawul, yàlla nañ ci taseeg ngërëmam, te yàlla bu ci seytaane am wenn yoon, te liggéey bii ñu ànd di ko def yàlla nañ ci taseeg ngërëmul Serigne bi, te yàgg ko ànd at yu bëree bëree bëri, muy gën a rafet rek ñu di ko ànd nii ba keroog ñu fiy jóge ñeneen diñ ci wutu. Wasalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.
Waaleykum salaam wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Yaakaar naa kaddu yi xam-xame na xayrul kalaam ma xalla wala dal, yaakaar naa moom nga fi kii matale na, ëmb na lu bëri bëri, laal nga ci jawaani bi yëpp. Yaakaar naa soññe yu am solo yoo xam ne def nga ko, itam relation bi nga xam ne tuddaat nga ko ci, gën ko dëgëral bu baax a baax. Kon nag noonu rek la, nekkal leen ñu foofu, ñu nekkal leen fii, barab yi yëpp benn la, te itam lépp ci liggéey Serigne Touba Cheikh Ahmadou Bamba ci barabam bii la. Yaakaar naa lu am solo la. Kon ñu ñaan suñu borom mu nangul ñu ko ci darajey Serigne bu mag bii nga xam moom la ñu liggéey incha allah. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.
Asalaamaaleykum wa rahmatullah. Sëñ Modou, ñu ngi amaan mbégte mu rëy ci dalalaat leen ci barab bu tedd bii. Dafa fekk ne mënuñoo ñàkk a fàttaliku suñu kilifa gu baax di Cheikh Mouhamadoul Bassir, Sëriñ Bassirou Anta Niang, di waajur sëñ Modou mii, ndax dafa yëgoon mbooloo mi lool, bàyyi woon lu xel lool, jaboote woon ñuy lool itam.
Ba loolu fuñ mas a dajeeg moom rek feeñ na ci kanamam, feeñ na ci ay waxam, waaye jëf yi itam da ci daan feeñ bu baax a baax a baax a baax a baax. Te yaakaar naa ren ji mooy at mi nga xam ne moo ko fi, moom lañ ci njëkk a def te fekk ko fi. Kon nag ñu ngi ko ciy fàttaliku, di ko ñaanal suñu borom mu dolli ko yërmande, dolli ko njëggal, dolli ko ay ngërëm, di feddali suñ ko lëre itam ak njaboot gi yëpp rek. Niñ ko defee woon ñëw foofu feddali ko itam, ñu ngi leen di yóbbantewaat kàddu yooyu, di ko feddaliwaat ci Serigne Khalid Ibnul Walid ak mboolem njabootu borom Daaru Muxti gépp. Li ngeen wax léegi rek mooy diggante Serigne Touba la ak borom Daaru, dara xajul ci diggante bi, dara itam doxu fi. Loolu rek la, loolu rek laa ci bëggoon a dolli. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi.